Am na solo, oustaz. Ñu gis tamit mu am benn point boo xam te ni li nga ciy ñëw bëri na, muy affaire de wujje, parce que dañuy gis souvent yi nga xamante ne daf ciy xew, donc di revenir ci yenn émission yi nga xamante ne ràññee na leen trop. Ñu gis tamit da ciy xew wàllu yàqante, wàllu liggéeyante, jalousie bi, siisante bi daal ci bëri. Mel ni daal moom jigéen dañoo jàpp ni ñoom waruñu bokk borom kër. Loolu loo ci wax?
Càndum, Sénégal bu doon 100 jigéen ñoo fi nekk di wujje, juróomi wujj ñoo ci bëggante. Ñeneen ñi ci des ñëpp dañuy teg xel, mais bëggante wuñ. Càndum, xeexante bi nekk ci wujj yi nekkul sax ci mbërum làmb mi bëgg a daan moroomam. Liggéeyante bi nekk ci wujje yi ci kër yi nekkul sax ci diggante ñaari mbëri làmb yuy bëre. Càndum, wujje bokk wërsëg la. Mais càndum, dafa am jigéen ñoo xam ni bu nu jiitoo ci góor, jàpp nañ ne kenn waru leen faa fekk. Bari na kuy demee esprit boobu ci kàmb nga jëm. Gis nga, boo demee ba yaakaar ni sa jëkkër yaa ko war a aaki, moo waroo am wujju, bis boo ko amee mu jële la kaw. Ñooñu nag en général foo leen fekk du ñu accepté. Mbaa xam nga ni am na ñu wujje 25 ans, 30 ans, ba tey tey lañ gën a bañ seen wujju, du ñu nangu. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ne dañoo war a kidnapper seen jëkkër. Yenn saa yi nga gis jigéen ju koy tiitaroo: "Man duma am wujju, sama jëkkër benn jabar, benn jabar la signé." Waaw, daa sañ a takk nangam ak nangam ak nangam. Mais waay, mais fooy signé benn, luy signé benn jabar? Ànd ak sa jabar yeppar yeppar yi ba mairie, looy signé? Man benn jabar laay signé. Mais loolu ko am responsabilité du ko def.
Mais est-ce que nekkul seen yëg-yëg la tamit?
Du question Du question de yëg-yëg.
am benn jabar.
Dama la ni takkante leen yokk xeetu Seyduna Muhammad, loolu la yonent bi wax. Même boo dee yem ci benn jabar, bu ko signé. Pour lan signé? Yenn saa yi am ñu lay menacé: "Man de bis boo ma takkalee wujj ma génn kër gi, du ma fi fekk." Man nag yooyu laa bëgg ku ma koy wax, ndax buy ñëw ci buntu kër gi ngeen di tase, day dugg ngay génn.
Parce que ba ci xale yu jigéen sax da ngay gis ñoo xam te ne boo leen labat sax dañ naan la man carrément ni la man du ma wujje, dañ lay teel a wax seen bopp. Loolu lan la ci islam wax?
Góor gu yambar lañ koy wax. Du ma wujjee, du ma bokk, boo takkee wujj damay génn kër gi. Wujju xalaatuma ko man, ki ma am xam na ma. Càndum, takkal mu ñibbi, takkal mu ñibbi ba xam ku koy yëg.
Doo ci xool njaboot ji sax.
Waaye ban njaboot? Boo takkee ma ñibbi. Lépp loo teg ni soo ko defee ma ñibbi, ma def ko pour wan la ni ndax da ngay ñibbi wala ñibbi woo. Càndum, jigéen ñi mbaa xam nga ni ñi ëpp ci ñoom amuñu jëkkër. Booy dem keneen di ñëw, ku la gën a taxaw, gën laa baax, gën laa yiw, dàq la fuuf lay indi teg ko. Dama lay fàtte mook ñi ni ñaan baat ñuy soofantal ndaw seeg duma la may baat ak duma la jariño. Ñàkk fayda la, du dara nag. May ma baat nga bañ, teguwul fenn. May ma baat, jëlal kañ ñibbil, jeex na mu jeex. Mais loolu mooy fulla. Kon nanu na jigéen ñi gëm Yàlla. Lii ñuy def di dem ci dëkk ak dëkk, yóbbu fa xaalis bu dul jeex, dara yóbbuwu la fa lu dul liggéeyal ma sama wujju, bu mu am dara ci sama jëkkër, sama jëkkër na ko abandonné mook njabootam. Am ñuy wujje ba ci ay doomu baay, doomu diw ji ëpp alal, pourquoi nangam ak nangam. Am na ñoo xam ni seeni histoire dañuy dem ba dugal ci seeni doomu baay. Am sa doom naan ko bul dugg sa néeg tànta, tere ko ko, mu judd ci loolu, xàmmee ci loolu, màgg bañ tàntam, problème bi dem ba ci seeni sët. Ñu nga am doom ñu tuddee ko sa wujju, bañ sa wujju tax na doo ko woowee turam. Góor gu ñàkk fayda waru koo nangu. Am sama doom tuddee ko par exemple Faatu, Faatu mooy wujj bi, mais yaayam daa bañ kiñ ko tuddee ba du ko woowee turam. Bu koy woo bébé joli, mon cœur, rafet rafet, nu roog baayam, xaw ma lan ak lan. Ñàkk fayda ak moom tuddeewu ma ko noonu. Faatu la sama doom tudd, pas ay bébé joli, mon cœur, rafet baay. Yi fi ñàkk fayda yooyu mooy lan? Kii lañ ko tuddee, dee ko ko woowee, parce que maa rey sama xar, maa ko tuddee kii. Te góor nag bu bëggee këram régler day bañ a jeng. Góor gu ci bëgg sa kër stable da ngay bañ a jeng. Mënoo yor ñaari jabar féete ci kenn ba ñépp xam ko, nga bëgg stabilité ci sa biir kër, mënta nekk. Yor ay jabar mel ni ko yor or ak përëm, gën a fonk kii, gën a yëg kii, mais loolu du yoon. Te en général bari na ko abandonné sa aawo ba muy metti moom nga gis, bari na ko abandonné aawam ba muy tar moom la gis, moo àndoon ak yow ba dara dul dara.
Boo takkee ci bees bees bi am ku bees tax nga fàtte ku njëkk ki, doo gor. Kuy def boo amee dërëm sànni dërëm, doo dajale. Ki la Yàlla njëkk a booleel, mu doon sa première soxna, ci moom nga njëkk déggee alxayri, Yàlla boole leen ngeen am njaboot. Keneen ku mën a ñëwaat, jàppal ni wis la, waaye ki fi jiitu na nga ko téye.
Te oustaz, ci kaw lool sax, loolu li ñu ko fay gis dafa bëri. Récemment gis nañ fi ñoo xam te tamit, comme li nga wax, ba dara dul dara, dañoo ànd ak seen soxna di jigoo ko daanu, dem ba am ñaareel. Ñu bëri dañ naan ñi est-ce que liggéeyuñu leen, ñu daal dem, dañu mujjee sax daal di fase seen soxna, génne leen ak seen njaboot. Mu doon ay gestes yu ñaaw yoo xam te ne dañu koy gis ci dëkk bi.
Mais loolu moo fi bari. Xam nga Sénégal dafa am góor ñoo xam ni wayuñu, parce que da ngay takk jabar, par accident nga tombe xëy suba di tukki, yéeg Jakarta daanu, ñu ne ñaareel bi mu takk fan yi moo ko jigul. Ku daawul yéeg Jakarta, boo ci yéegee takk jabar da ngay daanu. Daawoo ci yéeg. Càndum Jakarta bi ma gis nga yor ko bërki démb, bu xubidaas boobu, ku ci yéeg daanu.
Békaay ko moom de.
Léegi nag nga yow daawoo ci yéeg, mais par accident da ngaa takk jabar tey, suba nga xëy yéeg matu, nga dégg ñu ni jabar jee ko jigul. Càndum, sénégalais dafa bari lu muy bàkkaaru ci njort.
Ñu si bëri sax bu ñu takkee ñaareel, seen aawa la ñuy bund xataal fi may waxee.
Càndum, sénégalais dafa bari lu muy bàkkaaru ci njort, te Yàlla daf ci insisté woon ni inna ba'da zanni ismun. Yàlla nee na mën ngeen a njort de, waaye yenn njort yi bàkkaar la de. Am na nit ñoo xam ne duñu njort ci seen moroomu nit lu rafet. Am na ñoo xam ne njort bu ñaaw moo leen tardeel. Takk jabar, nekk ci ay tolof tolof, jiiñ ko sa jabar. Ànd ak nit, mënoo leen a am doom, yow ku góor ki nga jiiñ ko ci ku jigéen ki ne moo ay gaaf, te feebar bi ci yow la nekk te nangu woo faju ji. Ànd ak jigéen, Yàlla namul ngeen am doom, dara jotu la, dara jotu ko, mais Yàlla moo programmé wul doom ci seen diggante yéen ñaar. Gëmoo Yàlla, nga jiiñ ko Yàlla, jàpp ni li la teree am doom nit la. Njort yu ñaaw yi. Ànd ak nit, ba ma ko takkee ba tey damaa umu, ba ma ko takkee ba tey damaa tardé, ba ma ko takkee ba tey damaa dellu gannaaw, ba ma ko takkee ba tey ci ay xat-xat laa nekk. Càndum, Yàlla bindul nit kuy um moroomu nitam, ñépp a yam ca Yàlla. Kullukum min aadama wa aadamu min turaab. Esprit boobu nan ko génnee ci suñu bopp yi. Booy xëy suba dajeeg jigéen naan ci laay gën a jaay, dangaa bëgg jigéen rek. Booy xëy suba dajeeg góor naan góor a ma jig, dangaa bëgg góor rek.
Yooyu ay biddaa la daal.
Li nga war a am, ala kulli xaalin da nga koy am ci sa àdduna, kenn mun laa xañ. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Càndum, ku yor sama wërsëg tëj ko, kii ko yor ka ca kaw. Walaw basata Allahu rizqa li ibadihi labagaw fil ardi, Allahu yabsutu rizqa liman yashaau wa yaqdir. Gis nga kiy séddale kenn képp la, te mooy Yàlla. Li nga war a am moo la koy jox, li Bécaye war a am moo koy jox, li Oustaz Modou Fall war a am moo koy jox. Kenn mënu laa xañ. Il faut nit gëm loolu. Mais tey njort yu ñaaw yi ñu am moo nuy sonal ñun Sénégalais yi. Takk jabar bu bees tàq, fàtte sa aawo, bu nduxatal ko, commencé génnee ko kër gi. Am na ñoo xam ne li gën a bon te xew ci réew mi léegi mooy abandonné ak tongoo. Te dafa am góor ñoo xam ni bu doon concours médaille d'or lan ciy am, dañuy génn d'office ci tongoo ak abandonné seeni jabar. Bécaye, Sénégal ngay gis ku yor jabar te du ko defal tus. Sénégal ngay gis ku yor jabar, du kaf ak moom, du reew ak moom, siqul ak moom yenn kaf yi, te bu génnee ci mbedd mi day ŋàng ba keroog muy dellu si. Sénégal ngay gis ku yor jabar, natt mbëggeelu ndaw si ba xam ne ndaw si mënu koo ba, mu koy bundu xatal. Xam na ne ndaw si du dem. Am na jigéen ñoo xam dañoo faible, seen lépp lañ jël joxe ko. Te waxoon naa la ko barki démb, nee woon naa la képp kuy jël sa xol joxe lépp, bis buñ la waree dana metti. Càndum, amul jigéen ju Yàlla bind ju mën a récupérer man sama xol. Billahi alladi la ilaha illa huwa. Xolal, bu ma amoon ñeenti soxna, ñoom ñëpp dinaa leen jox moitié ci xol bi, mais ma jox la lépp. Koo xam ne maanaam, càndum, damay toog nga mere ma, ma dof, wala nga bàyyi ma may ma feebar, wala ma sew bañ naan sa waay temps yi day souffrir. Amut. Loolu nit da ciy yar boppam.
Yaa leen daa bëri doole de mbëggeel.
Càndum, jigéen ñi 2021 yi, génération bii, koo ci jox sa xol da ngay sànku. Xam nga lu tax?
Jigéen ñii li jigéen ñii ma gis, koo ci jox sa xol da ngay perte dara ñulugu leen.